Internautes yi nga xam ne yéenay ñuy suivre ci suñu différents plateaux, tey ñu ngi am un invité de taille, en l'occurrence Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye nag, ñu fas yéene seq ak moom waxtaan. Pour rappeler ne Abdoulaye Ndiaye, c'est un responsable politique bu nekk ci diwaanu Falox, nekk ci commune Malicounda. Ñu seq ak moom, ñu fas yéene seq ak moom waxtaan, mais balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyu. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Souleymane Ndiaye, di la jaajëfal, di kontaan ci répondre sa invitation ci Sen Info. Waaw, 8 TV, incha Allah.
Adresse pour waxtaan ak Sénégalais yi, waaye waxtaan ak commune Malicounda, waxtaan ak population Falox.
Waaw, xam nga nag, man dama bokkoon ci parti APR, di soutenir le président de la République Macky Sall depuis 2012. Moom laa voteel le référendum du 16 mars 2020, moom laa voteel oui non. Ensuite 2019 moom laa voteel. Bon, ko loolu ci wàllu présidentiel la, mais en domaine ci commune bi ma dëkk, nga xam ni ku nekk yaa war a fal sa gox. Bon, vraiment ñu jàppale maire si fànn bu ne. Mais par la suite daal, xam nga, boo demee ba ignorance taxaw, jalousie taxaw, sa ay moromu militant comme yow, sa ay moromu responsable comme yow, da nga bokk ci coordination bi, nekk membre en tant que premier adjoint chargé des élections. Bon, gisoo ci sa bopp lépp partage boo xam ne maire joxe na ko, dañ lay ignorer et puis dox sa digg ak maire. Ndax li ñu lay wax bu ñëwee ci yow ak li ñu yóbbu ci maire ak li ñu yóbbu ci président domanial du bokk. Bon, te compréhension boobu yow doo mën a dem fu ne nga di ko leeral, mieux vaut que daal nga toog te seeti leneen daal. Loolu moo tax daal je préfère.
Est-ce que bi loolu amee, jéem nga fexe, comme yaa ngi jàpp ne dañu dox sa diggante ak maire, dox sa diggante yow ak le président de la commission domaniale, est-ce que jéem nga user yeneen voie pour fexe noo jotee maire wala noo jotee le président de la commission domaniale pour waxtaan ak ñoom, wax leen maanaam sa posture bi nga xam ne am nga ko vis-à-vis ci jàppale leen, waaye tamit li sabab incompréhension boobu am, pour nga joxe ci ay éclaircissement? Est-ce que jéem nga leen saisir ñoom ñaar ñëpp pour fexe noo toogee ak ñoom?
Waaw, xam nga, moi j'en fais partie de la coordination de Falokh Wolof en tant que membre, premier adjoint chargé des élections avec Émilie Touré. Bon, yàgg nañ tenir ay réunion, xam nañ sama présence, parce que man ci mouvement Gëm Sa Bopp laa jógee bu Pape Maysa Faye, ñu rallié APR. Bon, d'accord uma woon sax, mais Pape Maysa bi mu waxee, bon, ñu mujj fekk si ko ci choix. Léegi nag bi ñu ñëwee, dañu ñu jàppee ñoo xamante ni maanaam wóoluwuñu ñu, joxuñu ñu confiance, parce que ñoom mosuñu jox Pape Maysa confiance. Dañ ñuy wax sax naan niti Pape Maysa lañ. Waaw, comme ñun niti Pape Maysa lañ, ñoom dañ jël poste yëpp, poste clé yëpp, téyel ko seen bopp. Amuñu confiance ci sunu leader, kon ñun duñu am confiance ci ñun. Ignorance boobu mooy daw, mooy daw, mooy daw ba ci biir. Bon, maire xam na, parce que man déjà coordination bi ma bokk sama koñ, ñoom kenn jàngu fa, lépp maa ko doon coordonné di ko piloté. Leer na Émilie Touré, leer na Cheikh Diouf. Ba barki démb affaire célébrité bi ñu maire envoyé Cheikh Diouf mu ñëw sama koñ, maa organisé réunion bi. Ay responsable am bi ma leen waxee, dañ ni ñoom bu ñu wootee kenn du génn, dimbale ñu nga woote. Man maa obligé, maa oo imam, maa oo ñëpp. Leer na Cheikh Diouf, émission bi buntu kër imam lañ ko defee. Affaire célébrité bi mbaa maanaam wàllu mbalit mi, wax ambition maire ak yéene maire. Waaw, léegi yow boo demee bay ab gox, yow sa responsable des femmes nekk fa, Aji Ndiaye, nee na Abou Ndiaye bi mu bàyyee moom moo ko remplacé, jël ko poste coordonnateur am, fal Mami Mané responsable des femmes am. Waaye léegi yow boo demee yow ba say militant, yow say responsable mënuñoo oote réunion, yow ki ngay ignorer moom ngay wax ni ko léegi oote responsable, yow la ñu reconnaître. Nga xam ne nit bu jógee foofu dem commune ba, dañ koy wax ana diw. Nga dem ma nga fa, ñu ne la dellul ci moom, tant que diw moom mu ñëwul, yow la ngay liggéeyante du sotti. Maanaam ñoom dañu jël Falox def ko benn zone de couverture. Tey su ma soxla woon Bouré, tey dem ci Bouré, Bouré daf may refoulé, delloo ma ci responsable gox boobu. Te yow kooku mënul sax génne nit ñi pour nit ñi waxtaane li nga xamante ne mooy activité. Waaw, léegi loolu mooy.
Par exemple autorité bi dafa am comme lay renvoyer. Bu dee tey yow ci gox bi nga dëkk, ci boo demoon tey ji bëggoon a gis Bouré wala maire, ci kan la lay renvoyer pour nga dem wax ak moom?
Waaw, man moom jógaguma sama bopp man dem jox soxla Bouré mun naa ma demal ci diw. Non, man moom dépassé naa foofu. Waaw, man Bouré su ma ko soxlaa, bureau laa koy fekk te daf may recevoir. Mais am na yeneen responsable yoo xam bëgg nañ liggéeyal maire, Mais chaque fois bu ñu demee, dañ leen di wax dëpp leen dem ci Aji Ndiaye, ndax Aji Ndiaye moo fay responsable des femmes. Ami Senghor, cas boobu moo ko naqari ba mu bàyyi, parce que dem na ànd ak nitam, ñu bëgg a gis ki ñu dem, ñu ne leen du ngeen jël parole, diw mooy responsable foofu. Ça veut dire que kon da ngay jël maanaam nit ñi di leen forcer responsable, te loolu du yoon. Maanaam politique dafa laaj li ñuy wax élargissement. Waaw, da nga war a yaatal. Yow ki ñëw ngir jàppale la, yow da nga ko war a yaatal. Te Maguette Sène dama faralan di dégg muy wax naan as gor du séddale di njëkk a séddu, mais dafa mel ni moom ay responsable am dégguñu loolu, parce que loolu mu ngi ñu ko waxee bi ñu demee ziyaari ko benn korité, fekk ko Mbaali, mu wax ko ñoom Cheikh Omar Dia: as gor du séddale di njëkk a séddu. Kon Maguette xam na Falox. Waaw, xam na Falox, parce que nag uude ni mu la gisee rek noonu la lay ëwalee. Maanaam responsable yi nga xamante ne tey ñoo waroon a nekk les dignes fils de Falox, responsable yooyu matewuñu ko, seen bopp kese.
Jàkkaarloo la caméra bi nga wax ak askan.
Maanaam responsable yooyu seen bopp lañ fi nekkal, maanaam seen intérêt personnel. Mais doxuñu ci intérêt général.
Léegi tey bu fekkee ne jégg naa la bu baax, maire responsable mi nekk biir Falox ñoo nekkul à la hauteur, wala nga bëgg a wax nga léebu, wala lan nga bëgg a expliquer foofu?
Maanaam nekkuñu à la hauteur, parce que man je crois que man soo nekkee responsable, maanaam sa gox, seen itte moo war a doon sa itte. Man de maire, su ma sañoon nga dimbale ma ci ndox. Man de maire, su ma sañoon sama koñ lii wala laa, imam bi néew na doole. Bon, daara ji dong yi ëpp nañ ko doole, su ma sañoon ndimbal, ainsi de suite. Ku feebar nga fexe mu jàppale ko, affaire yooyu. Xam nga, jéem a taxawu koñ bi daal, ñu xam ne responsable bi wax dëgg falaaw mu ngi bay waaram, mu ngi def kéem lay kattanam. Waaye nag yow, bu dee yow responsable, yow la ñuy xool, yaa ngi progressé, yaa ngi tabax sa kër, yaa ngi am avancement, te yow ñiy feesal kaar yi kenn amu ci yokkute. Yaa ngi dégg? Bu yàggee boo woowee nit ñi duñ la wuyu. Parce que nag ni ma ko waxee, waroo war maanaam séddale, waroo njëkk a séddu. Man dama jàpp ne responsable yow toujours yow yaa war a mujjee jot sa quote-part. Nga xam ne yow boo jotee sa part, ñëpp dinañ la ko yéene, xam ne yow li njëkk ñëw yëpp def nga ko ci askan bi. Noonu la ñuy politiquer. Mais malheureusement, bon, ay responsable am jànguñu. Amuñu niveau bi, ba pare dañuy maanaam xatal ki am xam-xam war a ñëw ngir yaatal tasaare. Kooku dañ koy kepp, dox digganteem ak maire, yàq deram ci maire ba nga xam ne maire du ko nawloo.
Bu dee léegi bu ñu sukkandikoo ci loolu, mën nañ xam ndax def nga jéego ci parrainage yi, def nga ci ay jéego?
Non, parrainage moom franchement ñun pare wuñu pour parrainer Amadou Ba, parce que li tax ñun duñ parrainer Amadou Ba.
Ndax lan?
Parce que maire, bon, bu ñu waxantee dëgg rek, Falox station bi ñu dëkk, maire defaluñu lu bari, parce que lotissé wu ko moo tax. Ndax Thiawlé Sissoko moo lotissé Falox extension rang rang. Ñun boobu ñu ngi ànd ak Pape Diop ci politique. Suma xarit Cheikh Tidiane Gaye, Mame Goor Dieng, Adama John Aynoumane, Khoudia Ndiaye, ñun ñii ñoo doon politique ci gox ba, ak ñu wax Pape Thiam, ñu gën ko xam ci Mor Thiam, mu jaay xar ci dara, sama xarit la. Ñun ñoo indi Pape Diop foofu. Bon, suñu mobilisation ak suñu engagement, suñu détermination moo taxoon cob leen ni bu ma paree Kër Ma Mbay, balaa may dem Aynoumane dama leen di lotissé. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee, mu ñëw lotissé. Bon, malheureusement nag on n'a pas la chance, Maguette suñu koñ defu fa dara, parce que ñaari borne fon.
Léegi fan nga sukkandiku?
Injustice bi ma gis Falox. Bon, ay contrat kudd yoo xamante ne à des gens yoo xam ne liggéeyuñu dara, weeru dee ñu fayeeku. Loolu ay militants Maguette Sène moo ko def.
Ay ñoo xam ne ni.
Waaw, l'employabilité des jeunes baax na, waaye nag ki ngay employé na nekk à la présence. Maanaam nekk université di liggéey, nga xam ni kii bu weer dee ñu fay. Waaye mënuma comprendre tailleur bi yor machine am nekk ci biir kër papaam di ñaw, weer wu dee nga fay ko 200 000 te xëyul gontul. Ki nga xamante ni tey demul fenn, weer bu dee nga fay ko 300 000. Ça veut dire que ñoom dañuy ñëw jël say filiation yóbbu la cité, benn yoon ngay présenté wu, am nga sa compte banque, yaa xam Ecobank la, yaa xam SDBS, yaa xam feneen, chaque fin du mois ñu viré la sa salaire.
Mais Contrat yi loolu contractuel yi, c'est pas les permanents, du embauché.
Ah, man je sais pas, mais y a beaucoup de gens yoo xam ne ni ñu ngi récupérer ay salaire te liggéey bi. Waaw, te ci biir APR lañ bokk. Waaw.
Léegi bu ñu jógee foofu, ma bëgg a xam taxawaay bi nga amee, nga wa fas yéene am ci politique. Maanaam comme yow ne nga doo parrainer Amadou Ba, sa ëllëgu politique, ban jéego nga bëgg a teg pour que Véritablement yi nga soxla biir Falokh yëpp mu am ko, da nga ci fas yéene ànd ak benn nit ku bokk ci kujjeeg politique bi, wala da nga fas yéene geler sa activité ci politique yëpp?
Du ma politicien. Mais j'aime le développement de mon quartier. Par exemple, le cas de Magasin, xam nga Magasin du politicien, c'est un administrateur civil. Bon, jàmbaar la vraiment, mais dafa des lu bari daal. Parce que ñi muy déglu ñooñu amuluñ ko njariñ. Parce que ñooñu ignorance ak jalousie rek la ñuy teg, maanaam séparé ñu. Comprendre ma jox la benn exemple. Tey bi ma demee ba xam ne mënatuma dem ak ñoom, Cheikh Diouf, c'est mon ami, am na contrat COUD. Moom yàggul dem COUD parce que représentant tomate Podor la woon, usine bi lakk. Maguette ci la ko yóbbu foofu. Kooku boo ko fayoon 1 million, yéene naa ko parce que am na profil bi, parce que demoon na ba nekk directeur banque. Xam nga kooku am na xam-xam bi. Ñu échanger, ma ne ko: booy, man sonn naa Falokh, bëgg naa liggéeyal maire, mais comme on a fermé toutes les portes, je préfère aller avec Thierno Alassane Sall, République de valeurs.
Kon Kon si j'ai très bien compris, da ngay dem ci Thierno Alassane Sall malgré tout, mais soo sañoon nga continuer ak le maire.
Il est Thiessois, je suis Thiessois. Waaw, si les portes étaient ouvertes, parce que j'habite dans la commune de Malicounda. Ah, Thierno, il est de Thiès.
Kon ñu ngi koy lancer, monsieur le maire Ablaye, na ngeen Nañ ko jox cëram.
Waaye nag bu pexe amul.
Moom loolu la wax.
Dëkk.
Su fekkee ne carrément cër boobu mënu ko am, moom il est obligé mu dem ci kujjeg politique bi. Et que comme politique dañ ko wax ne waruñu def politique, warul am soustraction, li ñu war a am mooy additionné. Et que comme moom il en faisait partie de la famille, ñu fexe nu ñu mën a defee, wax dëgg Yàlla, pour que véritablement mu liggéey aussi, ñu jox ko cër bi nga xam ne moom la yelloo. Su fekkee comprendre naa bu baax émission bi léegi, yan kàddu nga bëgg a jëlee tëjee ko émission bi, waaye tamit fàttali ko population bi nga xam ne ñu ngi lay suivre?
Waaw, foofu Souleymane, man leeral tuuti rek. Man, j'ai aucune ignorance avec le maire, parce que il est le maire de ma commune. Moi, j'habite dans la commune de Malicounda. Je suis membre de la coordination de Falokh Olof. Bon, tout le monde sont mes amis, ils me connaissent très bien, mais ce que j'aime pas mooy maanaam man bëgg ma tënk ci benn nit, te yow ki nga may tënk man daf ma ëppul niveau, ëpp ma xam-xam. Kooku du ma ko nangul kenn. Man bi ma installé sama académie Taïba Foot, je suis un enfant de Taïba Ndiaye, je suis grandi à Notto Diobass, je suis né à Thiès, étudié à Thiès. Yaa ngi dégg? Kon su ma ñëwee ma xool politique bi, ñu tëjal ma bunt yëpp, je préfère ma dem ci suma domaine en sport. Ci laa ubbi suma école de football. Yàlla, par la grâce de Dieu, j'ai 31 petits enfants yoo xamante ni maa ngi ma macha Allah daal, Yàlla dimbale na ma. Samay doom yi bopp ci boppam ñu ngi ci biir académie bi te ils sont talentueux. Yàlla mën na ma dimbale ci loolu. Bon, maa ngi ci am yaakaar. Jox leen cër moo tax ma dem ba ci conseil bi, Cheikh Omar Dia, wax ko ni ko ubbi naa suma école football. Mënu ma dinaa la jox sama doom. Cheikh Diouf ci boppam dafa yëkkati doomam Aboubacar jox ma. Yaa ngi dégg? Mu ne ma, man ko: Cheikh, vraiment tu es mon ami, mais je préfère dem, maa ngi République de valeur daal. Mu ne ma bonne chance, parce que il a compris. Waaw.
Kon Kon ñu bàyyi la nga def sa mot de la fin.
il a compris. Waaw, mot de la fin daal, maa ngi ñaan Yàlla daal suñu Borom def jàmm si réew mi daal, Yàlla may ñu jàmm. Bon, politique nag, bon, man développement laa ko jàppee. Man je cherche pas des ennemis, moi j'ai pas d'ennemis en politique. Peut-être c'est eux, ses propres militants, bon, qui met l'ignorance, l'égoïsme, je ne sais pas. Waaw, kooku daal maire moom mooy xool. En tout cas man gox bi ma dëkk, sama koñ, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, mere nañ ko torop torop, te ñoom pare na wuñ kenn, dañoo ramasser seen carte d'identité yëpp téye ko, te leer na ma ne ñoom ñëpp opposition lañ koy sotti, te loolu arrangé wul maire.
Donc mu kon monsieur le maire, dañuy fexe ni ñu jokkoo ak Ablaye wala ñi nga xam ne nii ñoo ko toogal Folox, ñu fexe ni ñuy jëlaat Ablaye aussi, joxaat ko cëram ci wàllu politique. Mu nekkoon su jotaay bu ñu amoon ak Abdoulaye Ndiaye, nekk un responsable politique, bokk ci ñi doon ànd ak monsieur le maire. Nee na nag fi mu toll nii, su fekkee comprendre naa ko, dafa fas yéene dem ci kujjeeg politique bi ànd ak Thierno Alassane Sall. Mu nekkoon jotaay bu ñu amoon ak moom, di ko jaajëfal bu baax.